Wa barakatuhu. Sëriñ Moustapha di xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di jëwriñ. Ñun ay dong lañ rek, loo wax rek la ñuy wax, waaye xalifa gi Yàllaa ko def. Ñëpp ñëpp bëgg ci loolu nag. Mbàkke, di ñaan Yàlla mu yàgg. Ñëw nañ fi tey jii ci ndigalul président de la République ngir seet si màggal ak liggéey bi fu mu toll. Fan yëpp ñuy gis yëf yi ni nga xam ne noonu lay doxe. Sëñ Cheikh Thioro ànd ko ak gouverneur ak préfet ak sous-préfet. Tey mën naa ñëw seet si la, nemmeeku, ndax bis bi day bis boo xamante ni bii da ko yitteel, ñor ko. Loolu moo tax mu ne naa jiitu si ñu xool ko, ndax délégation bi bu ci àndee suba ci timis ci lañuy ñëwaat ngir siyaare si la, indil li nga xamante ne bii mooy kàddu yi nga xam ne moom la président indi. Waaye lii dañoo jiitu si woon rek ngir dayo bis bi ak màggaayu bis bi ak yitte ji nga xamante ne bi am na ko ci kër gi ak li nga xam ne seq na ko ak yow, te loolu jóge woon ca sa wayjur baaxoo di Cheikh Sidi Makhtar, nga xam ne kenn du ko fàtte ndax liggéey ba bi nga xam ne liggéeyal na ko Serigne Touba. Loolu moo sabab ñu dikk fi tey jii ci turam, dikkaale ki turu sa xarit, directeur cabinet Makhtar Cissé. Moom itam mi ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Moom itam doom la ci kër gi, di doomi sëñ bi. Kon sëñ Cheikh, loolu rek mooy kaddu yi dañ doon nemmee ko si rek. Waaye bi njëkkee tim moom wax nañu fi ñu toll fépp, wax njàmbaar goo xamante ne bi administration bi njàmbaar nañ ko ci yëf yi. Waaye lépp luñ ko def rek ci ndigalu kilifa yooyu lañ ko defee. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Kon daal sëñ ñu ngi lay sant, di la gërëm. Loolu rek mu nekkoon tànk yi. Jërëjëf, jërëjëf.